Moo dina masque bi eh. Moo bandi de.
Sécurité la
Bu ko benn cameraman topp waaye yéen. Kaay kaay kaay, soxna si, kaay.
Bàyyi ko mu jeex.
Di Modou Lo, ginnaaw buñ ko nuyoo, ñaanal ko jàmm, Yàlla may ko ko ba keroog nga xamante ni contrat ba lu weesu sax contrat bi jeex, Yàlla defal ko jàmm. Mu doon un grand champion, am jaar-jaar ci làmb, doon xale dugg ci, tax na xale yu bari bëgg làmb. Bi mu ciy dugg, doole ji demewul noonu, waaye fit wa tollu woon na ni wala mu jéggi dayo, am fulla, am fayda, gis métier, xam ni mooy gagne-pain, mu respecté ko ba yegg si fi mu ci yegg si tey jii. Kenn xalaatul woon bis dina ñëw mu nekk roi des arènes, waaye jom moo koy maye, fit moo koy maye, bëgg-bëgg moo koy maye ak ngëm-ngëm. Te boole na loolu def ko ceinture, takk ci ndiggam, mooy sengoor gi nga xamante moom la mbër di yor saa su ne. Sengoor boobu sengooru jom la, sengooru fulla la, sengooru bëgg-bëgg la. Moo tax ñu bëgg ko jox kàddu gi. Modou, Sénégal a ngi lay dégg, àdduna mi ngi lay dégg, ndaxte tey jii li fi teew ci caméra ci événement làmb, mën nañoo wax c'est la première fois guléet lu ni mel am, te yaa ko waral, ndax fi nga jaar ak fi nga yegsi. Ñii nag say xarit la, say mbokk lanu, say ànd lanu. Ñii ñoom, bu dul ñoom, yéen ñii du ngeen doon dara. Ñoom ñii lépp ñoom la. Di ñu lu jara respecté, jox leen gëdd. Ku siiw ñoom la, foo toll ñoom la, ak nu nit mën a mel rek ñoom la. Kon ñu ngi leen di gërëm encore une fois, di leen remercier ci teewaay bi nga xam ne moom ngeen teew. On est fier de vous, Modou Lo, jërëjëf.
Ban bii la.
Waaw, salaamaaleykum, bisimilah. Dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, ay di ñaanal suma papa bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xaree ko aljana, moo ñu fa fekk ñëpp, comme nu ko père Bécaye waxee. Di ñaanal aussi suñu père Balla Gaye, xam ne làmb ñàkk te làmb yëpp ko bokkoon, di ko ñaanal moom it fu mu jëm gënal ko fi mu jógee. Suñu waajur yi des fi, Yàlla may leen gudd fan ak wér, bàyyi leen suñu kanam ba suñu yéene ci ñoom Yàlla mottali ko. Waaye di nuyu d'abord journaliste yi fi teew yëpp, parce que père Bécaye wax na ko te loolu la ñëpp remarqué. Wax dëgg Yàlla, caméra yi ma fi gis yëpp de, est-ce que mos naa dugg ci plateau gis ko? Macha Allah, leen wax namoon naa leen lool, xam naa it namoon ngeen ma, waaye yi fi jaar yu bari moo taxoon jotaay yu mel ni mënul am. Di sant Yàlla nag ba ñu dem ba affaire yi reprendre. Di wax nag amul naagu. Covid ñëw na fii, xam Yàlla di ñu dimbali ak suñuy médecins yu xarañ, ba tey ñuy wax muy waaj a jeex, waaye tant que ñoo ngi dégg benn cas bu ñu naagu, dañuy jël mesure barrière yi toujours. Xam nga di wax tamit dafa am lu fi xew encore, muy mbëkk mi. Waaye suñuy rakk, suñuy mag, jeune Sénégal yu bari des ci. Ñooñu ñoo leen di ñaanal Yàlla di ñu dimbali ba suñu début tey 10 personnes yoo taal micro, huit yi boo leen ne Modou Lo roi des arènes, ñu ne mënul nekk. Yàlla di ñu dimbali, di ñu dimbali ba Yàlla defal ñu loolu. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Ama waxu mbër la wax rek, waaye xam na ni moom man duma ñeexu ñebe kenn. Wax nag yow, waaye wax yow na, waaye nañ Yàlla may dara fekk, incha Allah. Loolu moo mën a ñaan bu soobee Yàlla. Loolu laa doon.
Merci. Waaw gars yi, salle bi mu warul am bruit bu bari, sinon duñ dégg li mbër mi di wax. Question bi si topp sama question la. Modou Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bon, man question bi may posé mooy làmb. Bu ñu seetloo, révolution mi ngi tàmbali en 2002, 2006, waaye bu ñu xoolee combat yi ci gën a marquant ci suñu génération, yow yaa ko bëree ak Balla Gaye 2. Te ci boobu la làmb révolutionné wu dox ak léegi. Boobu léegi boobu ay xale ngeen woon, seen ay mag ñoo fi nekkoon. Tey ñu dem ba génération boobu nekkoon ci suuf, ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoom ñoo yor làmb, te làmb xaw a sooxe.
Tey jii yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci kaw, rawatina yow mi nga xamante yaa yor couronne roi des arènes, tey par quelle voie et moyen lañu war a jaar pour làmb fi nga xamante ne Luc Nicolaï and Co foofu la ko bëgg a yóbbu, muy internationaliser ko? Par quelle voie et moyen la ñu mën a jaar ngir làmb yegg ci niveau boobu? Comment faire pour gën a civiliser la lutte? Comment faire pour gën a professionnaliser la lutte selon toi?
Waaw, li ñuy wax chaque fois rek, kenn bëggul mu jépp la mu réer sa loxo. Tey am na fu ñu fekkoon làmb ji, mu am fu mu yegg si tey. Li may wax chaque fois nag, lu ci bari nag noonu làmb koy wax. Waaye làmb tey, violence bu bari ñuy wax ci làmb ba lu ñuy wax lu bari wàññeeku ci woon du ci mbëri. Parce que li may wax chaque fois, gis ñuy ñëw ci ay làmb di ñëw di indi ay ñaawteef, ñooñu ñooy dem ci màggal yi, ñooy dem ci gàmmu yi, ñooy dem ci xew yu mag yëpp. Ñooñu ay yàqkat lañ yi nga xam ne yàq moo leen tax a jóg chaque fois. Waaye man état bi lay lancé war rek appel di leen wax li may wax chaque fois: làmb suñu sport national li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Tey ñëpp a ci war a jàpp, mais rawatina état bi nag ñi nga xam ni muy moyens yi, muy lépp, ñoom lañ ko dénk. Sant Yàlla parce que ñoom doon wax arène nationale ñu defal ñu ko, waaye dafa may accompagnement yu bëree bëri. Xam nga d'abord muy promoteur yi, dooleel leen, ñu dooleel leen. Gis na tey ku ci mel ne Luc Nicolaï, ñaata at muy tëgg, ay gàllankoor yu ko dal bari na. Mais na tey nga xam ni day def loolu, ñoom dañ ko war a appuyer. Ba tax na dañuy wax état jàppaat ci bu baax a baax a baax. Xam nga ñu ñëw doole làmb ji ba fi ñu bëgg làmb yegg fa bu kawee sax foofu noonu. Parce que comme li may wax chaque fois, bëgg naa man suñu jarbaat wala suñu rakk yi bu ñu ñëwee fekk ay kii nu mu tuddatee Bombardier mu daan ko. Dama doon wax chaque fois, su ma Yàlla dimbalee ba ma jël roi des arènes, damay wàcc ci suuf bëri xale yi. Parce que làmb ji yemul ci benn mbër, ñaar, ñetti mbër ñuy bëree suñu biir chaque fois. Que ñooñu mu lim tey daanaka ku nekk bëri naa ci moom deux fois. Loolu làmb rek dañ war ubbi teel a bëre moo tax ñu def ñu mag ci làmb. Mais ñun ñëpp ay morom lañ, man ak Ama Baldé ñëpp xam nga koo bëri ba pat loo xam ne làmb nawee la kooku ay morom Ama magee ma ko, bu ma ko magee benn ak ñaar la yem. Xam nga ba tax na loolu man sama bëgg-bëgg la woon. Moo tax du ay sës sës dugaluma ci ay jël kii wala jël kii. Gis nga amul lu ma yàkkamte, Yàlla la yaakaar teg lépp ci loxoom. Mais bëgg ubbi affaire yi, affaire yi gën a yaatu, loolu moo tax ma ne woon su ma Yàlla dimbalee ba ma jël roi des arènes, damay wàcc jël xale. Loolu la woon.
C'est bon. Mamadou Diouf, i rajo. Ñu séeréer. Merci, merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. 9 novembre 2008, yaakaar naa ne soriwul. Gis nañu li nga def ci palmarès, tubaarkalla macha Allah. Génération 97, yow rek yaa ci ñëw daan ci ñaar ci sa ay morom. Génération 93, 95, Modou Lo moo ci ñëw bëri ceeg ñaar, daan kenn, kenn daan ko, daan ci Boy Kayre. 93 la ñëw ci làmb.
Non, yaa ngi jaawale date yi, yaa ngi jaawale date yi.
Bombardier 80.
Dugal 2000.
Waaw, non, heure bi ñu ñëw ci làmb la.
Ñee quoi, année bi ñu dugg ci làmb.
Kay heure bi ñu ñëw ci làmb.
Dugg ci làmb.
Voilà, c'est entrée ci làmb. Kay mu ñëw 93 ci làmb. Père Bécaye.
Waaw.
Kay 93 la ñëw ci làmb. Bombardier 95. Moo tax ma ne ko génération 93 ak 95 yaa ci bëri ñaar, daan ci kenn, kenn daan génération 97, 98 nga ñëw bëri ceeg ñaar, daan ñoom ñaar kenn ku nekk deux fois. Kon loolu yow rek yaa réussir ci sa ay morom. Modou Lo di la ci félicité bu baax a baax. Kon ma ne réussir ci sa ay morom loo xamante ni kenn réussir ko ci, tubaarkalla macha Allah. Touche de bois. Yaa Ama Baldé, ngeen yàgg bëgg te règlement de compte la yéen ñaar. Règlement de compte bi bu ma ko waxee, 4 juillet 2009, ñu bari dañuy yaakaar ne ci mbapat la, man jàpp ma ci mbapat la. 4 février 2009 bi nga indee bàyyi për Ama Baldé génne jaan bi, waa Rock Énergie ñu jëm yëpp dañoo taxaw, yow rek yaa fa taxaw. Gis nañu loolu, fekke nañu ko. Kon Ama Baldé di teg pied droit, yow ngay teg pied gauche. Am na loo tële ci ni Ama Baldé di bëree, am na loo xamante ni da nga koy bëree arrangé wu Ama Baldé. Pied gauche ak pied droit bu ñu jàkkaarloo xeex, Modou Lo nan nga ciy préparé Ama Baldé? Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Oui, c'est bien.
Affaire bii daa bari na lu fàtte. Ma ne ko bari na lu fàtte naa
Loolu ñu fàttali rek mbër yi nga bëri laaj ko ci làmb, mais question bi mooy Biir làmb ji, pied gauche, pied droit.
Waaw, d'abord di la remercier ci loolu.
Gars yi, ñu dégloo.
Di la remercier ci loolu. Ba ngay wax léegi père Bécaye la da ngaa juum. Ko de juum kii magoo ko de. Kii wax na bu baax a baax. Ku yàgg seetaan làmb la, macha Allah. Waaye di wax bëri moom pied bu nekk ah ci làmb. Te chaque jour nga bëri mbër indi gauche mu indi droite wala yooyu noonu. Am na li nga xam ne ñun duñu gan ci làmb daal. Xam nga duñu gan ci làmb. Waaw, bëri nañ ci ku ne, ñam nañ ci ku nekk. Kon ay Ama Baldé yooyu gëw ma ni daal ay pied gauche droite nañ ci jaaxal. Te mu ngi wax yàgg nañoo tëkku, mais déedéet, man mosuma tëkku Ama Baldé. Moom moo ma yàgg tëkku. Depuis combat bi amoon Mbuur mu ñëw di ko tëkku, xam nga loolu yàgg na lool. Waaye nag doon na ko wut lu yàgg, mu jaral ko lu nekk. Incha Allah loolu mu doon def ba bis ba na fexe ba incha Allah loolu mu doon def na ko dëggal. Loolu rek laay ñaan bu soobee Yàlla. Wasalaam.
Bu ko defee nag.
Day mambu di ñëw de.
Day maam day ñëw.
Ah, waaye fas buy mambu de laabu sëriñ bi lañ koy laabee. Kuy ñi bay wala ñi yor wala sareet yi war nañ ko xam. Fas buy mambu laabu sëriñ bi lañ koy laabee. Du mambu de, day taxaw.
Merci. Babacar.
Bu yàqoo rek journaliste yi ñoo ko yàq. Da ngeen a bëgg a xam, dafa am lu nu bëgg a xam, dafa am ci lu nu jëm. Ñu woote, ñu ne conférence de presse, plus de 50 caméras ñu ngi taxaw, macha Allah. Kon donc am na lu nu bëgg, am na lu ñun ñëpp nag, maa ak yéen ñëpp ñu ànd ñu déglu, ku nekk fi nga toog nga toog. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Namoon nañu milieu làmb ay weer mi ngi nii yoo xamante ni gisante wul, waaye ku ci nekk sa xol a ngi sa xolu morom. Tey jii Yàlla dajale nu fi ci événement bu war a am ci atum 2021. Événement boobu Luc Nicolaï Enco taxawal, mu war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Tey jii di jàkkaarloo bu Modou Lo war a jàkkaarloo ak la presse, wax leen ci combat bi. Kon ñunu neen ñoo fi nekk.
Ndax man jaaxle naa de, gën a ñëw nañu de.
Préparé wu ma dara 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 dara. Waa léegi nu may def?
Ndax xaw ma.
J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale vermicelle. J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale macaroni. Vermicelle nan la war a mel? Vermicelle nii la war a mel. Macaroni nan la war a mel? Macaroni nii la war a mel. Moom dafay nooy, sakkantek ci neex, njëg li yomb lool, du ma ci doyal waay. Macaroni vermicelle waay, lii dafa neex, daw leen jëndi ko waay. Vermicelle macaroni J'adore, ku bugg lu baax lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi, du ma ci doyal, doo ci doyal, jëlal. Ku bëgg lu neex lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi macaroni. Mooy J'adore lëmbe na dëkk bi, yow xanaa neex. J'adore moo lëmbe suñu réew, J'adore.
J'adore indeeti na vermicelle ak macaroni ah jëm.